بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, yal na Yàlla nangu suñu jaamu, yal na Yàlla tàggat suñuy xol ak suñuy cër ci lu ngërëmam nekk te musal ñu ci lu ngërëmam nekkul. Mbokk yi, xam ngeen ne ci suñu jotaay yi weesu ñu ngi doon fàttalante baat bu am solo boobu, baat bi nga xam ne ci la asamaan ak suuf taxawee, baat bi nga xam ne ci la yoon yi wuutee, ci la diina yi teqale ko, ci la jihaad yëkkate ko, ci la ñu ràññee dëgg ak neen, ci la ñu ràññee jullit ak yéeféer. Baat boobu ci la ñuy ràññee waa aljana ak waa safara. Ci mooy baatu laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Baat boobu, mbokk yi, dafa am ay sarta yu xam ne mooy jëmmal ne ki ko wax baat bi dana ko jëriñ, su fekkee ne sarta yooye dajee nañu fa moom. Waaye su fekkee ne benn ca sarta yooya fàddu na, teewul ci nit ki, bu boobaa baat bi du ko amal njëriñ. Laa ilaha illa Allah, sarta bi jiitu ci ay sartaam ngir ñu xam ne jëmmi wax ko rekk musalut nit ki ci safara, dugalul nit ki ci aljana, lu dul bata sart yooyu daje. Xam nga ne baat la bu xam ne fu nekk ñu ngi koy wax ci mbedd mi, ba misikkat yi fecckat yi sax ñu ngi koy wax. Ndax loolu mooy dëggantaanu laa ilaha illa Allah? Tontu mooy déedéet. Laa ilaha illa Allah ja nga xam ne ba Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka, mu doon woo nit ñi, da leen wax ne qulu laa ilaha illa Allah tuflixu, wax leen laa ilaha illa Allah ngeen texe. Laa ilaha illa Allah jooja nga xam ne Abu Taalib ba mu nekk ci sukuraat moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu: yow sama baay, waxal laa ilaha illa Allah, mu nekk kàddu gu xam ne danaa ci mën a sukkandiku layool la fa Yàlla subhanahu wa taala. Te Abu Taalib bañ a wax kàddu googa ba la mujj a wax ba muy faatu mooy mu ngi ci yoonu Abdul Muttalib. Laa ilaha illallah jooja nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon yéeféeri Màkka ne leen genn kàddu laa soxla ci yéen bu xam ne bu ngeen ko waxee arab yi danañ leen womatul, da ngeen yëlif yeneen giir yi dul arab. Ba Abu Jahlin ne ko wax ci fukk ñu wax ko, waaye ba mu leen ne kàddu googu mooy laa ilaha illallah, ñoom ñëpp dañoo yërëb seeni loxo. Lu tax? Mooy kon ñoom dëggantaan xam nañu maanaa laa ilaha illallah. Amaan na sarte yi nga xam ne boroom xam-xam yi tudd nañ ko, du yu ñu mën a tënk ci benn jataay, waaye danaa ci tànn. Ba ma ci njëkk a tànn mooy wax ko wax gu wér, wax ko wax gu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa noonu waa Makka: quulu Laa ilaha illa Allah. Xam ngeen ne tey suñu jamono, rawatina suñu réew mi, bari na ñu koy wax, fekk la ñuy wax du kàddu gi yonent bi doon jàngale. Am na ñu naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Loolu du yonent bi jàngale. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, loolu du laa ilaha illallah. Am na ñu xam ne dañuy yegg sax ci ilallah ilallah. Am na ñuy wax Allah Allah Allah. Am na ñu xam ne foofu ñoom ñu ngi yem ci laa ilaha, laa ilaha. Yii ay musiba la, yii yëpp ay musiba la. Baat bi dafa leer ci tënku ci ñaari morso: laa ilaha, laa ilaha, ba pare ne illa Allah, illa Allah. Baatu laa ilaha, su fekkoon kii wax foofu la yem, kon dama naan mooy lu gën a bon lu nit di wax, mooy lu gën a ñaaw lu nit di wax. Laa ilaha mooy pas-pasu communiste yi, mooy pas-pasu communiste yi. Mooy lan? Laa ilaha, kenn ku ñuy jaamu amul, kenn ku ñuy jaamu amul. Dund bi matière la rek. Kon baat boobu bu ci nit ki yemoon du baax. Waaye kañ lay mel na Yàlla bëggee? Mooy mu teg ci mu ne illa Allah, illa Allah, ba mu des ki tudd Allah. Laa ilaha mooy amul kenn ku ñuy jaam, amul lenn lu ñuy jaam. Ñu ne ha, nga ne illa Allah, ba mu des ki tudd Allah, kooku dong lañu war a jaamu. Xam nga ne baat waxin wii moo gën a dund fuuf nga ne Yàlla rek lañu war a jaamu, Yàlla rek lañuy jaamu. Dàq jaamu ci képp ku dul Yàlla, soog koo saxalal Yàlla, loolu moo gën a dëgër. Masalan nga ne jàkk ji daa ñëw naa fa, waaye fekkuma fa kenn bu dul ay 20 nit. Boobu waxin moo gën a dëgër nga ne jàkk ji 20 nit a fa nekk. Boo ne jàkka ja dem naa fa, 20 nit a fa nekk, wax ju gàtt la. Waaye boo ne jàkka ja dem naa fa, fekkuma fa kenn lu dul 20 nit, loolu mooy li gën a dëgg, mooy li wér, mooy li dëgër. Kon baatu laa ilaha illa Allah fokk ñu sàmm ko ci di ko wax waxin wu wér wu xam ne dëppoo na ak li Yàlla subhanahu wa taala waxuloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne képp ku xam ne bi muy génn àdduna kàddu googu la mujj a wax, day dugg aljana. Képp ku xam ne bi muy génn àdduna kàddu gi mu mujj a wax mooy laa ilaha illa Allah, kooku day dugg aljana. Kon baat bi, mbokk yi, nañu jàpp ne aw waru gar la, ñu tàggatu ci nuñ koy waxee waxin wu wér. Du mat lay nag ci nit ki mu ne man jànguma arab, mënuma koo waxee noonu, wala laa ilaha illallah, Laa ilaha illallah, subhanallah. Yaakaar ne wax na li kàddu gi laaj. Déedéet. Laa ilaha illallah, déedéet. Laa ilaha du sàngam, loolu même ñu ngi koy dégg. Laa ilaha du sàngam, musiba la. Kon dama tànn tey sama kàddu day yem dong ci baat bi nuñ koy waxee. Sart bi may njëkk a wax ci baat bi di laa ilaha illa allah, nga dégg ci laa ilaha illa allah. Boo waxoon laa ilaha illallah illallah du baax. Laa ilaha illallah boobu baaxul, fokk nga teengal ko. Laa ilaha illal illallah. Boobu baat bi mooy bi yonent yépp andi woon. Wa ma arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Yàlla ne mosuma yónni benn yonent lu la jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul wax nañu ko, wax yu nañu ko mu wax nit ñi nañu wax laa ilaha illa allah. Kàddu la bu xam ne kenn mënul nekk jullit dugg ci lislaam, ki nga xam ne judduwul ci lislaam. Ngeen bàyyi xel li ma wax, ki nga xam ne judduwul ci lislaam, yéeféer la doon, mënta dugg si ci lislaam te fekk waxut baat bi, te fekk waxut baat bi. Baat bi mooy liy saxal nit ki itam ci lislaamam su fekkee ne sàmm na li mu aajowoo. Baat bi moo mën a génnee nit ki ci lislaam su fekkee ne taxaw na taxawaay bu safaanoo ak li baat bi ëmb. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu warsagal ñun ñu xam li mu bëgg ci ñun dëggantaan ci sunu dund yépp, mu warsagal ñu ñu taxawee ko tem nangul ñu ko. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.